صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak seen télévision As-Samadiyya TV. Di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkkeem Sëriñ Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootuk Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul gi yëpp, taalibe Sëriñ Tuubaa yi, sunu mbokki jullit yëpp, ñu leen koy ñaanal. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen télévision As-Samadiyya TV, télé bi nga xam ne dafa yittewoo lii nga xam ne moom la ñuy tuddee al ilmu naafi, muy xam-xam bu am njariñ, wala amalu saalix, jëf ju yiw, wala adabul mardi yi, ak teggiin yoo xam ne teggiin yu ñu gërëm la. Dikkati nañu ci maninam bi nga xam ne naka jekk ci loolu lay dox, te sunu sang bu tedd bi di Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou Mbacké di ñu ci soññ suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ndax loolu bokk na ci li ko gën a ñor, mooy taxawu taalibe Sëñ Tuubaa yi, gën a yaatal liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, rawatina nag nu jaare ko ci jumtukaay bi nga xam ne moom la ñu amee, muy As-Samadiyya TV. Mbokk yi nag, xam ngeen ne ñetti bunt yooyu nga xam ne moom laa wax léegi may nañu ñu gën a xóotal suñuy jéego, ñëw tey fii nga xam ne moom moo di complexe Cheikh Ahmadul Khadim, université bu Touba bi nga xam ne jëf ju rëy ju am solo ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jëfal maamam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, jëfal ko njabootuk Serigne Touba gi, waaye jëfal ko yoonu murit wépp. Mu war nag saa su ne ñuy jege barab bi, di gën a gëstu, waaye itam di gën a yaatal liggéey bi ngir mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi gën a xam bu baax a baax liggéey bi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Moo tax tey mbokki seen télévision As-Samadiyya TV seq jéegoom ñëw ci biir complexe bi, waaye ñëw ci benn pàcc boo xam ne mbokk yi mooy fi mu toll nii tembe fi ñu nekk, muy faculté médecine, muy faculté santé bi nga xam ne dafa am solo. Bokk na ci faculté yi nga xam ne kon jot nañu ubbi ci biir complexe bi, ci biir université bi. Xam nga ne complexe bi dafa séddale ko ay pàcc yu fasantikoo. Xam ngeen ne am na fi ñuy tuddee daare alxuraan ji, am na aussi majalis fi ñuy jàngalee xam-xam bi, ak jëmmi université bi nga xam ne ñaari faculté tijji na ci, bokk na ci bi ñu nekk tey, muy faculté santé bi ñu nekk nii. Waaye nag mbokk yi, war a seq waxtaan ak jëmm ju am solo joo xam ne jàpp naa ne bu ñu ko gisee ci image yi, réewum Sénégal dina ko xam, ndax yitte joo xam ne jox na ko liggéeyub sëriñ bi dans un premier temps, ak yitte joo xam ne aussi jox na ko lépp luy xeetu xam-xam rek, rawatina wàllu wér-gu-yaram, muy wàllu santé, muy ki nga xam ne mooy docteur Balla Mbacké Mboup. Moom mooy coordonnateur bi nga xam ne mooy saytu tout ce qui est formation continue ci biir faculté santé bi. Ñu war a nag waxtaan ak moom, def ak moom benn entretien exclusif ci As-Samadiyya TV, jéem a gëstu lan mooy faculté bi, lees fiy jàngale, li nga xam ne mooy programme bi fi nekk ni, programme bi nga xam ne moom la ñuy séentu ci ñoom incha allah. Docteur, ñoo ngi lay nuyu di la ziar, am mbégte lool nag recevoir la ci As-Samadiyya, waaye nag di rafetlu entretien bii nga nu jagleel ñun As-Samadiyya TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu soo ko dikk ak yow nag ci laaj yi nga xam ne am nañ ko ngir seq ak yow incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare, di ñaan kàddu gi ñu yëkkati fekk ñëpp ci jàmm. Man maa ngi tudd docteur Balla Mbacké Mboup, di médecin de santé publique. Xam naa ñi ma xam xamoon ma ci médecin chef région Diourbel. Doon coordonnateur fii ci université bi ci faculté de médecine bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Samadiyya, di nuyu personnel ba fa nekk yëpp, waaye di nuyu sëñ Samad Mbacké mi nga xam ne mooy borom télé bi, di ko ñaanal, di rafetlu moom taxawaayam ci dëkk bi, ñaan suñu borom gën koo dëgëral ba lépp loo xam ne yéenam la ci dëkk bi ak ci yoonu murit ak ci lépp, mën nañu wax sax ci lislaam, Mu def ko, mu defe ko ni mu ko bëggee wala nu kawe njortam. Nuyoo nag, bu ñu koy def ci dëkk bi, dañ koy tàmbalee toujours ci Cheikh Mountakha Bachir, nga xam ne moo fi Serigne Touba, moom it di ko ñaanal kàttan ak wér ba yu bëri yi mu sumb ci lii bokk ci lépp, mu dem ba am ci ndam te gis ci njëriñ yi nga xam ne moom la ci doon séntu. Maa ngi nuyuwaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf docteur, macha Allah. Moom ni ma ko waxoon rek, jërutoon ñu koy présenté, ndax ku ko xam ci région bi, xam ko aussi ci biir Touba, xam ne bi mu fiy nekk en service ci wàllu service étatique, def na fi liggéey bu am solo boo xam ne mbokk yépp ñu ngi koy seede. Te jàpp naa ne ci phase boobu sax bokk na ci li tax kilifa yi gën koo wóolu ba tax ñu dénk ko liggéey bii nga xam ne liggéey bu sérieux la, bu am solo. Ndax képp ku tàbbi ci daara ji rek, xamal ne pàgguteefu sëriñ bi nga, ndax daara ju sëriñ bi ñaanoon la ba boromam may ko ko. Kon ñi fiy tàbbi ñëpp, sëñ bee leen di liggéeyloo. Bu ko defee docteur, ñoo ngi ziar bu baax sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moo jiite barab bi yëpp, ñu koy ndokkeel bu baax ci liggéey bu am solo bi. Institut bi muy Institut supérieur des sciences et métiers de la santé, muy faculté santé bi nekk ci biir université bi. Nga xamal ñu tuuti rek mooy lan ba pare ñu soog a ñëw nag ci ay programme yu mel noonu. Lan mooy institut bi?
Waaw, institut moom jëmmu école de formation la boo xam ne comme ni mu ko tuddee, institut des sciences, institut supérieur mooy bu gën a kawe, des sciences et métiers de la santé noonu la tudd. Mooy institut boo xam ne taxawaayam mooy former ay agents de santé, ay agents de santé yu fasantikoo nag, ndax former wuñu ay médecins rek, danañ ci dikk léegi, waaye lépp loo xam ne ay agents de santé yu yëngu ci secteur bi la, institut bi mën na laa former. Waaw, léegi bu ñu demee ba ci biir, danañ gis ne dafa am fu ñu tàmbalee, waaye suñu objectif mooy dem ba képp ku soxla formation ci Sénégal, waaye rawatina ci région de Diourbel, ci wàllu santé, métier santé. Métier santé nag mooy ñëpp ñuy liggéey ci wàllu santé. Xam nga bëri nañ, ndax infirmier ngi fi, sage-femme ngi fi, technicien ngi fi, médecin ngi fi, pharmacien, dentiste, ñooñu ñëpp ci métier de la santé la ñuy liggéey. Institut bi nag, li ko tax a jóg mooy métier yooyu yëpp nag, ku ci soxla formation mën koo fekk fii. Waaw, loolu daal ci gàttal mooy école de formation la boo xam ne képp kuy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, boo ñëwee mën nga fay am formation bi nga soxla.
Barabu tàggatukaay la ci tàggat doomu aadama ci lépp luy xeetu wér-gu-yaram, maanaam médecine générale daal.
Waaw, mais déet, am na sax spécialité, médecine générale spécialité moom lépp loo xam ne daal day nekk métier de la santé, maanaam ay opérateur de santé di ko liggéey ci kër docteur yi, mën nañ la former fii. Principe yi nga xam ne ak procédure yi nga xam ne moom mooy lal formation université yëpp am nañ ko fi. Waaw, bi ci njëkk mooy système LMD bi nga xam ne moom la université àddina bépp adopté di ko jàngalee. Mooy boo duggee da ngay commencer licence, teg ci master, teg ci doctorat. Léegi loolu moom système boobu la ñuy jàngale. Képp ku fi dugg it ci boobu système ngay tënkoo.
Mais ci wàllu parcours, maanaam li ñu fiy def ci nombre d'années yi, déggees na ne day faculté médecine moom faculté bu ñu mën a yàgg la. Léeg-léeg sax ñu ne am na ñoo xam ne fa la ñuy saxee ay sikkim ak yu mel noonu. Loolu moom, ndax lu ni mel am na fi?
Waaw, médecine moom, njàngale mi moom mooy loolu rek. LMD la moom it, da ngay def licence 3 at, def master 2 at, teg ci doctorat 3 at. Boo ko compté 8 at. Waaw, loolu mooy médecine générale rek. Boo ci bëggee dugg spécialité nag, da nga defaat lu mat 9 at, 2 ba 4 at, ça dépend ci spécialité bi, pour mën a nekk docteur wala pour mën a nekk spécialiste. Waaw, loolu nag fekku ci sage-femme yi, parce que bu dee infirmier ak sage-femme moom 3 at ngay def. Mais bu dee docteur nag moom daanaka 7 ba 8 at ngay def ci système boobu aussi. Waaw, loolu moom ba léegi mi ngi am. Médecin moom, formation médecine moom lu bon la 8 ans la. Boo ci bëggee teg spécialité nag, da nga jàngaat lu mat 3 at mbaa 4 at en fonction des spécialités.
Ci wàllu médecine aussi, dafa métier bu xaw a sensible la, ndax dafay laal directement yaramu doomu aadama. Laaj na aussi ay jumtukaay ak expérience bu doy. Ndax loolu mën nañ ko fekk fii ci institut bi?
Waaw, fii moom li nga xam ne sax ci laa bëggoon a gën a waxtaan mooy, xam nga agent de santé dafa nekk koo xam ne ab taxawaayam dafa war a doon lu wér. Ca ni nga gisee ñu doon fajee ni, daana bëri ay ñaxtu yoo xam ne daana jóge ci population bi ci wàllu accueil ak wàllu jëflante. Fii nag Originalité formation bi mooy dañ lay jàngal médecine, waaye dañ lay jàngal it diine. Déjà ci cours sage-femme yi ak infirmier yi, am na ci benn cours bu ñuy wax humanité. Mooy boo ñëwee di jàng, puisque doomu jullit nga, rawate nga nekk fii Touba, boo génnee ni nga war a mel ci comportement, déjà dañ la ko jàngal fii. Nga xam ne boo génnee da ngay doon ab taalibe boo xam ne sa yitte yëpp mooy ku ñëw ci structure de santé yi fekk fa ab taalibe bu yaru, boo xam nu muy jëflanteeg nit, bu jox nit gëddaam, ba nga xam ne bu fa jógee, bu ñëwee rek, accueil bi ñu koy defal déjà dana ci gis boppam, dana ci wéree. Waaye toppatoo guñ ko fa toppatoo it, dana fa jëlee loo xam ne dana dal xelam, ba nga xam ne dana tax mu wér. Loolu moom originalité la boo xam ne fii rek lañ ko fekk. Di jàngal nit médecine, waaye di ko jàngalale diineem ak taxawaayam ci bu ëllëgee, ci nu mu war a fajee ci structure de santé yi. Loolu am na fi. Quel que soit loo fi jàng nag, boo doon jàng biologie mbaa ngay jàng gynécologie, lu mu loo mënti jàng moom, ci njàng mi bokk na ci étude islamique, sa taxawaay ci diine ak ci yoon wi sax, parce que fii dëkku murid la. Waaye nag ni nga war a taxawee ci wàllu yar, ci wàllu doxalin ak malade bi nga xam ne moom moo ñëw di la seet si. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne innovation la ci nga xam ne fii rek lañ ko gisagul. Waaw, maa ngi ciy profité it di nuyu sëñ Ahmadou Badawi, parce que waroon naa ko wax ca njëlbeen ga, ndax moom moo yilif centre bi yëpp, mooy jëwriñ ji, mooy responsable moral, mooy président bi aussi. Te it di fi def liggéey bu am solo. Moom xam naa bu fi nekkoon sax, taxawaay bii may wax léegi dana ci gën a dugg, ndax bokk na ci ñi ko initié. Sëñ Mountakha dafa bëgg ñu former ay agent de santé, waaye ñu former it ay nit ñu baax, ñu mën a saytu nit, te mën leen a jox seen gëdd, ba nga xam ne ku ñëw ci structure de santé yi nga xam ne ña nga fa. Te liñ bëgg mooy ñi fi génnee servir fii Touba en particulier. Bu ko defee dëkk bi am ay structure de santé yoo xam ne ku fa ñëw rek da nga gis sa bopp ba mën a wér.
Formation initiale bi lan la?
Formation initiale mooy formation yi nga xam ne moom la ñu jox defal infirmier yeeg médecin yeeg sage-femme yeeg yu mel noonu. Formation continue nag, parce que mooy ñaari formation yi am, mooy ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ba déjà ba pare, agent de santé yi nekk ci hôpitaux yi liggéey ca war a dolli seen xam-xam. Ñooñu aussi dañu am na filière boo xam ne maanaam ku doon liggéey ci hôpital bëgg a dem ba yàgg nga bëgg a yokk sa xam-xam ci wàllu chirurgie wala wàllu gynéco wala wàllu lu mënti doon, am na fi ay formation, ay paquet de formation yoo xam ne waajal nañ ko pour ñooñu aussi. Donc formation continue mooy formation initiale, mooy ñi door a tàmbale, muy sage-femme, di médecin, di pharmacien, tàmbale ko fii. Formation continue nag mooy ñi nga xam ne dem nañ bay liggéey ba nekk seen i barabu fajukaay, waaye bëgg a dolli seen xam-xam. Loolu it am na fi, waaw.
Ñooñu bu leen neexee ñëwaat dolli fii seen xam-xam.
Leen ay modules yu ñu leen préparé yoo xam ne bu ñëwee, yii dana doon 6 mois wala yii 3 weer. En tout cas du doon ay kii yu gudd, am na ci yoo xam ne sax ay fan lay doon, waaye dana dolli seen xam-xam, bu ñu delloo gën a mën a jàpp seen liggéey.
Fi mu toll nii tembe, liggéey bi, démarrage bi, ci ban phase lañ tàmbalee nii? Lan ngeen def nii fi mu toll nii?
Waaw, daaw lañ démarré rek nag. Donc première promotion bi ay infirmier ak sage-femme lañ. Waaw, premier semestre bi jàll na, barki démb rek lañ doon def seen examen premier semestre. Léegi bu ñu jógee ci Tabaski gi la ñu attaqué deuxième semestre bi. Waaye bëgg nañ nag dès année prochaine ñu xool leneen luñ ci mën a yokk, parce que li ñu bëgg mooy at mu jot, pour gën ko mën a jekku, duñ jëlandoo lépp, waaye at mu jot ñu seet benn filière wala benn domaine wala benn master boo xam ne dañ ko ci yokk. Déwén xam naa infirmier yi ñuy def master bi danañ ko ubbi, waaye danañ ubbi yeneen master ci wàllu nu ñuy fajee ay feebaru mag, muy gériatrie, wala master ci wàllu santé publique, wala master ci yeneen master yoo xam ne dinañ ko ubbi. Xam naa nag du ñuy demee rek ñu ciy boole dentiste yi, di ci boole pharmaciens yi, ba nga xam ne cappaxndal gi nag mooy formation médecin yi. Waaye fi mu toll nii infirmier ak sage-femme ñoo fi amagun, waaw, ñoo tàmbaleegun, waaw. Ñu ngi xalaat nag yenn formation continue yi, parce que ñu ngi waxtaan ak ministère aussi pour bëgg agent de santé yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, programme yi nga xam ne ñoom waa ministère ñoom la ñu saytu, buñ ci bëggee ku leen tàggatal seeni agent, yokk seen xam-xam, ñu mën leen koo defal fii.
Beneen bi ci des, xam naa peut-être mooy fi nga xam ne moom lañ bëgg a gën a taxaw, muy wax nga léegi ne infirmier ak sage-femme ñoom ñoo fi tàmbaleeku. Léegi ñooñu ñi bëgg a dugg si, dañuy topp cursus bi ci biir complexe bi, wala mën nañu jóge feneen ñëw inscrire ci université bi, def fi seen formation, wala dugg gi nu muy demee?
Dugg bi daal moom, Condition mooy am bac. Waaw, am na dossier booy présenté nag pour ñu xam loo jàng ak notes yeeg yu mel noonu, waaye am bac la. Moo xam nga am ko ci année bi mbaa nga am ko année yee weesu, mais daal entrée bi condition mooy bachelier, il faut nga am bac. Bac yi nag amuñ sax ràññeelte, parce que li gënoon mooy bac technique yi, mais sage-femme yi ak infirmier fi nag am na ñoo xam ne sax bac arabe la ñu am, waaye teewul jël nañ leen parce que condition bi mooy bac. Boo amee bac nag, présenté dossier, am na benn comité de sélection boo xam ne ñooy tax ñooy toog daal di xool dossier par dossier, ñi nga xam ne apte nañ pour mën a dugg ci filière bi, ñu dugal leen ci. Waaye bac daal mooy condition bi, voilà.
Xam naa bu fekkee am na loo bëgg a dolli loo xam ne rek war nga ko ci mën a dolli, surtout nag ci xeetu formation yi. Wax naa léegi jumtukaay yi barab bi laaj, nga xam ne docteur buy liggéey dana laaj théorie, mais dina laaj aussi pratique. Ci wàllu pratique boobu, jumtukaay yi nga xam ne moom lay yittewoo ngir ñu koy won muy teg bëtam, ndax yooyu jàppale na ci daal?
Waaw, loolu li ma ci bëggoon a dolli sax, loo xam ne dama ko waroon wax ci tàmbale gi, mooy jëmmi bâtiment bi ñu nekk, mooy institut bi. Boo ko xoolee R+3 la, donc quatre niveau boo xam ne niveau bu ne am na ay bureau, am na ay salle de formation, am na salle de TP, mooy yooyu ngay wax travaux pratiques ak travaux dirigés. Am na aussi ay toilettes ak ay commodités yoo xam ne xëy na sax dañoo nekk ci njëlbéen bi, lépp fonctionnelul, waaye bu ñu demee ba fonctionnel, palier boo dem la nga fa war a fekk ci wàllu taxawaayu njàngale ak ñi leen di saytu da nga ko fa fekk, ndax palier bu nekk am na bureau coordonnateur, am na bureau salle des profs, am na bureau enseignant, yooyu yëpp day am ci institut bi. Loolu mooy jëmmi local bi. Mu des léegi ñi fiy jàngale. Wax naa ne léegi nag directeur technique bi professeur Badiane la, professeur université la, université Saint-Louis la nekkoon, bi lii ubbee la fi ñëw, ànd ak nag ay yeneen enseignants, parce que université Dakar sax dañu fi ñëw di fi joxe cours. Université Bambey am na professeur yoo xam ne dañu fi ñëw. Déjà am na sax benn convention bu bëgg lëkkale ñaari université, waaye li ñu bëgg nag mooy université dak Sénégal gépp wala sax yu àddina bi mën a lëkkaloog université bi pour man yokk capacité formation bi, waaye diversifier aussi formation bi ba nga xam ne lépp lu fi nit soxla ci wàllu formation mën na ko fi am. Pour le moment nag filière bii ñu ubbi, ay personnels yu xarañ yoo xam ne ñëpp xam nañ leen ci région bi ñoo fiy jàngale. Ci laa bokk, Mamour Sène moom ci la bokk. Mamour Sène infirmier la, cadre infirmier la, am fii benn clinique. Waaye professeurs yi, praticiens yi ñu nekk ci hôpitaux yi Diourbel yi ak hôpitaux yi Touba yi en particulier, wala sax yu dem ba Kaolack, ñu xarañ, ku ci gën a xarañ la ñuy tànn, parce que waroon naa ko wax ci njëlbéen gi sax, université bi dafa doon université d'excellence. Dañoo bëgg filière bu am ñu ëpp ca excellence, wax nag génn ci ñi nga xam ne ay royukaay la ñu doon, ay modèle la ñu doon. Moo tax ñi ñuy tànn ñu fiy jàngale it ay tànneef la ñu doon. Dañuy xool crème bi, ñi nga xam ne ñoo gën a way, ñoo gën a xarañ ca la ñuy def, ñu woo leen fu ñu jàngale. Kooku mooy jàngalekat yi. Léegi nag am na personnel technique aussi, personnel de soutien. Bon, loolu sax xëy na bëreegul, waaye am nañ ay secrétaire xam te bu yàggee danañ am logistique boo xam ne dana mën a tax njàngale bi, coordination bi yooyu gën a ñoŋ. Waaye daal ci gàttal, am nañu barab bi, am nañu personnel bi, jàngalekat yi, am nañu it organisation, parce que loolu xëy na duggaguñ ci, waaye cours yeeg yooyu yëpp am nañu ko organiser ba nga xam ne semaine bu ñot am na lu ñuy jàngale ak volume bañ ko jox, nombre d'heures yi ñu ko jox ak yu mel noonu ak matières yeeg yooyu. Loolu moom xam naa boo demee ci suuf da nga ko mën a discuter ak enseignant bi. Da ngeen gis it saalu TP ak anatomie, nga gis da ngeen fa gis matériel boo xam ne daanaka fii rek la am. Keroog bi ñuy def amphi de rentrée bi, maanaam jour bi njëkk ubbi, ñi fi ñëwoon dañoo xaw yéemu sax ci maanaam qualité matériel bi, parce que daa mel ne bëriwul daal ci université di am. Ñi fi ñëw daal nee nañ fii lañ ko gisee woon, ay mannequin yoo xam ne vraiment bu ñu demee bay defal pratique xale yi, danañ ci mën a jànge loo xam ne danañ ko mën a boole seen théorie, parce que njàngum léegi, njàngum kuy jàngale ci université yi, ay mag ngay jàngal. Mën nga leen a wax nii rek ñu dégg, waaye defal leen ay démonstration ak ay pratique ñu gis mooy tax ñu gën a mën a jàpp li ñuy jàng. Yooyu nag bu ñu demee ci suuf, Mamour dana leen woon salle yeeg yooyu yëpp, ngeen mën koo gis ba xam ne excellence boobu ñu bëgg daal dañ ko commencé ci bâtiment yi, indi ko ci personnel bi, waaye indi ko ci équipement bi ak matériel yi nga xam ne moom lañ fi am, voilà.
Nga xam ne sage-femme bi kon ki ñuy jàngal duñ ko yemal rek ci kayit yi ak mbind mi, waaye dañ koy wan jëmm ju tëdd joo xam ne ñaa ko lii mooy voilà.
Pratiquer yoon yi mu war a aw yëpp, Da koy jàng fii ci pratique ba pare, nga xam ne bu génnee day doon ko xarañ, koo xam ne dana am compétence. Rax ci doole nag taxawaayam, maanaam jikko yeeg, maanaam wàllu taalibe geeg yooyu yëpp dañ ko ci sàmm. Wax naa la ko fi léegi. Loolu moom dafa bokk ci loo xam ne dañ ci dañ ci dañ ci dañ ci dañuy bëgg di ci insister parce que lu am solo la. Waaw, génn doon ab infirmier nii rek taxul. Institut bi dañoo bëgg infirmier boo xam ne ab jullit lay doon, wala boog ab taalibe lay doon, wala boog nit ku xam li muy def ci ànd ak yërmande ci la muy def. Waaw, mooy humanité bi, waaw, mooy nite rek, waaw, nit ku nite, waaw.
Waaw, amul gëddee ci kaw taabal jeeg dara maam tubaarkàlla.
Boo ñëwee danañ la accueillir, teg la fa nga war a tegu ci doomu adama. Li nga soxla yëpp lépp ñu defal la ko, buñ ko mënee, buñ ko mënul ñu seet fu ñu la mën a yóbbu foo xam ne boo demee da nga ko am. Lépp nag tegu ci yar ak teggi nag ak taalibe yu mel noonu.
Enseignement bi en ligne la wala présence physique la?
Pour le moment présence physique la, waaye ñu ngi xalaat aussi enseignement à distance. Yooyu nag ça dépend ci filière yi. Xam nga LMD moom enseignement dafa am nu mu tëddee, dafa am nombre d'heures yoo xam ne da nga ko war a nekk en présence ak nombre d'heures yoo xam ne sa liggéeyu bopp lay doon, moo xam ne soit en ligne lay doon wala nga toog sa kër di liggéey. Waaye pour le moment li ñu fi tàmbaleegun moom présentiel la. Dañoo bëgg a dem ba mu gën a dëgër nag, ba jumtukaay yi gën a bari, nga xam ne danañ mën a def ay télémédecine ak yu mel noonu, ñu door a tàmbali loolu, waaw.
Jërëjëf docteur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi yéen it As-Samadiyya. Di sant, ni ma ko waxee noonu léegi, sëñ Samad ci taxawaayam ci dëkk bi. Di wax na rek ñu ngi nii parce que ñu ne dañoo bëgg ku xam suñu liggéey ci lii bokk na ci li tax Sénégal yëpp xam ko. Bu ko defee ñi nga xam ne bëgg nañoo jàpp ci liggéey bi, ndax bëri nay taalibe yu nekk ci Touba wala Sénégal wala sax ci diaspora bi yoo xam ne liggéeyal Sëñ Touba rek la ñu xaar. Bu ñu amee fu ñu mën a jaar ba def ko moom, alhamdulilah, dañ ci sant bu baax. Léegi nag jëmmi télé bi nii mu ko jëlee dana tax nit ñi xam luy institut bi ba mën cee dugal seen wàll, waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, docteur Balla Mbacké Mboup. Xam ngeen ne moo nekkoon médecin ci Diourbel, médecin chef ci Diourbel. Waaye xam ngeen ne ginnaaw bi ab liggéeyam sottee foofu, bokk ñi sëñ bi liggéeyloo fii ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, ci faculté santé bi nga xam ne moo nekk fii ci biir daara ji, macha Allah. Ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant, di ko ñaanal suñu borom yan bii ko sëriñ bi yan, xam nañ dana oyof ndax moo koy taawul, waaye lépp lu sëriñ bi séntu ci moom rek yàlla na ci gis lu kawe njortam. Moom it lépp lu muy séntu ci sëriñ bi yàlla na gis moom it lu kawe njortam. Mu mel ne kon mbokk yi, faculté baa ngi noonu. Incha Allah danañu leen wan en image li nga xam ne moom mooy li ñu wax léegi, muy dugg ci saal yi, génneel leen jumtukaay yeeg yu ni mel. Waaye xam ngeen ne kon mbir mi, sëriñ bi liggéey sëriñ bi bàyyiwul dara rek. Bépp xeetu xam-xam boo xam ne amal na njariñ ab jullit, sëriñ bi bëgg na ñu indi ko fii ci université bi ko jàngale. Wàllu santé, ku ne xam na ne lu extraordinaire la ci wàllu dunduk doomu aadama. Xam ngeen ne kon mu tànn aussi ay taalibe yoo xam ne yu rafet ak taalibe la, am xam-xam ci wàllu wi aussi, mu dénkale loolu ñu koy saytul, mu nekk lu ama am solo. Kon xam naa mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon entretien exclusif boo xam ne moom lañ amoon ak moom docteur Balla Mbacké Mboup. Kon foofu la entretien bi di yem. Bu ko defee li ci des nag en image, incha Allah danañu ànd ak yéen ci jàngalekat yi ak image yi nga xam ne aussi danañ ko am tuuti ci biir daara ji, ànd ko ak ñun seen télévision As-Samadiyya TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.